Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant bu baax bi mu nu mayee moom sunu borom nu delsiwaat fii ci bërëb bu sell bii, di siyaar borom bërëb bi, di barkeeloo ci la sëtam bu baax ba waxoon, sëñ Cheikh Gaynde, sëñ Mbakke, sëñ Cheikh Mbakke waxoon ne: minni salaamun ala alqabri alladi i'takafat fiihi lhula fiihi lula wantahat fiihi nihayaatu, yaa ashrafa arrawdi qad damamti ashrafana siyaadatan man lahu fi lfadli gaayaatu, damamti juudan wa adlan kaana daydanuhu yusran ida asurat fi ddahri xaajaatu, chamamtu turbaki yaa gawsi wa yaa faraji wa yaa dawaa'i ida tuuda xatiyaatu. Di siyaar itam ñi nga xam ne ñooy amal jataay yi, muy waa Muqaddamatul Xidma, waaye di siyaar itam sunu kilifa yu baax yi ci jataay bi yépp ak sunu mbokk yu baax yi ci jataay bi yépp. Dañoo waxoon ne nañu waxtaane a Cheikhu Ahmadou Bamba ni'matun lil bashar wala ni'matan lil bashar, di waxtaan wu am solo wu ko mate, te mooy sëriñ bi ni mu nekkee di xéewal ci jaam ñi. Insha allahu taala danañ njëkk a xam ne lan mooy xéewal ak kan mooy sëriñ bi, insha allahu taala ci liñ ci mën a xam, ak itam dundam gu sell googee ni mu nekk xéewal ci jaam ñi ci wet yu baree baree bari ak wet yu baree bari yoo xam ni da caa nekk di xéewal ci jaam ñi, jariñ lu baree baree bare bindeef yi, di buntub xéewal itam ci ñoom. Loolu insha allahu taala nu jeexale ko boroom xam-xam yeeg nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo jamononte ak moom liñ seere ci loolu, doog a jeexale itam ci xéewal gu mel noonu nan lañ ko war a sante, nan lañ ko war a jàppe, nan lañ war tax ban taxawee lañ ci war a am. Xéewal moom duñ yàgg ci xamle gi, mooy ñi koy xamle ñëpp dañuy wax mooy li Yàlla xéewale jaam bi ci lay dellu. Xéewal mën naa feeñ ci wetu saahir, mën naa feeñ ci wetu baatin. Xéewalu saahir am na, xéewalu baatin am na. Xéewali saahir yi mooy lu mel ne dund gu jag ak njariñ yi àdduna yi ak mboolem xeeti xéewal yi ñu gis ci kaw suuf yépp mën naa dugg ci buntu yooyu. Baatin nag mën naa dugg ci mboolem li ruux di jariñoo ak li jaam bi jariñoo diggam ak boroomam tabaraka wa taala. Boroom at taarifaat muy al Jurjaani, Sharif al Jurjaani, dafa wax ne lépp loo xam ni day jariñ rek, njariñ loo xam ni kala koy jariñ dara nekkalu ko ci, nga xam ne wuutu ci dara, loolee la ñuy tudde xéewal. Moo tax dëgg-dëgg xéewal ci sunu borom lay bàyyi ko, ndax doomu aadama yi di cëpp buñ la xéewalee dana am luñ ciy dàkk. Dëgg dëgg xéewal nag mooy loo xam ni njariñ loo xam ni kala koy jox wuutu ci dara, dëkku ci dara, amul ci moom it dara lu may ne bëgg laa xéewale képp. Mu bari itam ay déggin, ndax nu ne firee nañ ko di léeg-léeg ñu firee ko jëf ju rafet, léeg-léeg ñu firee ko luñ mën a xéewloo ci àdduna, léeg-léeg ñu firee ko li jaam bi di baaxe, li suñu borom di baaxe jaam bi ci loo xam ne moom képp moo ko mën a jox. Léeg-léeg ñu firee ko xéewali àdduna yi ak daraja yi àdduna ak alal ak yi ni demee, muy safaanu njàqare ak aw tiis ak yi ni demee. Léeg-léeg ñu firee ko sax tegtal yi nga xam ne mooy firndeel wérug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu indi woon sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg ñu firee ko lislaam. Sayyidina Abdullah ibn Abbas daana wax ne xéewal ñaar la, xéewal gi fës ak gi nëbbu. Gi fës mooy islaam, Gi nëbbu mooy suñu borom suturaal say sikk ak say bakkaar. Kon xéewal noonu la demee. Alquranul karim tudd na ko ba tàyyi. Léeg-léeg yërmande di maanaam ñu firee ko xéewal. Gis nañ borom ñiy tafsir alquranul karim bi ñu agsee ci wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina, foofu am na ñu ko firee wa ma arsalnaaka ya Muhammad illa ni'matan lil aalamina, mooy nga nekk xéewalu jaam ñi. Alquranul karim tudd na ko ba tey, wadkuru nicmatallahi alaykum, ak lu mel ne fanqalabu bi nicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun, daraba allahu mathalan qaryatan kaanat aminatan mutmainna yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami llahi. Maanaam bërëb yu bari tudd na ko yoo xam ni ku amoon jot ba mën koo setantal di nga gis wetu xéewal ni ko suñu borom di lëkkale ak ndimbal yi nga xam ne moom la leen di dimbale, ak dox gi muy dox seen digganteeg lor yi, ak itam jubbanti gi mu leen di jubbanti, ak xéewalu njub gi mu leen wërsëgale, loolu lépp doo koy tudde xéewal. Kon xéewal dëgg-dëgg ci wet yu bari lay feeñ. Mën naa nekk ay jëf, mën naa nekk ay melo, mën naa nekk jëmm itam. Ni ka nga xam ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jëmmal xéewal, mooy dëgg-dëgg ak xéewal. As-Suddi bokk ca taabi'un ya, ña jamonoonteeg saxaaba ya, di ku ñu xam ci tafsir ak ci nettali xadis, daana wax ne li suñu borom wax ne dalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Dafa wax ne foofu xéewalu Yàlla foofu mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon xéewal dana doon jëmm. Sëriñ bi ci boppam wax na ne sayyiduna Muhammad mooy nicmatullahi, mooy xéewalu Yàlla gi gën a rëy. Wa huwa alladi bi nicmatillahi du'i. Ci bërëb yu baree baree bare, boo demee ca Taysirul Asir da wax ne xaaliqu yaa baari'u yaa musawiru salli salaatan bi salaamin tubhiru dëban ala rahmati bushra gaythin wa nicmatillahi giyaatin gaythi. Loolu maanaa moomu wax na ko ci xasida yu baree bare, lu mel ne Taysirul Muassar, jenn wax ji la daanaka, salli ala rahmati bushra gaythi wa nicmatillahi giyaatin gawthi yaa ayuha almuminu thumma sallima. Futuxul Fataax dangay gis moom it mu wax salli ala hadiyati ilahi wal urwati alwusqa siratillahi wa nicmatillahi wa sallim abada. Jalibatul Maraghib wax na ko ca ak yu baree bare bare ci bërëb yu baree bare. Boo gisee ci Muqaddamatul Xidma moom bi muy julli ci yonte bi wax ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayk Muhammadin nicmati wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bi jaayihi kulla niqma. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin nicmatillahi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bi jaayihi an kulli jah. Kon xéewal gi gën a rëy mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ndax suñu borom da ko def mu yërmaande ci biir jaam ñi. Bi mu ñëwee ci kaw suuf mu doon dox ci génne nit ñi ci ak lëndëm yóbbu leen ci leeruk suñu borom tabaraka wa taala, génne nit ñi ci jaamu lu may Yàlla yóbbu leen ci jaamu Yàlla, génne nit ñi ci mbooleem yoon yi nga xam ne yooni réer la ak tumuranke ak alkande, yóbbu leen ci yooni mucc ak texe tey ak ëllëg. Moo tax suñu borom ci Alxuraan da ko tuddee sax xéewal, laqad manna Allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Nga xam ne wax ne suñu borom dafa xéewale jaam ñi ci bi mu leen yónnee sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk xéewal ci ñoom. Kon foofu la ñuy déggee ne kon sëriñ bi itam xéewal la ci jaam ñi, ndax dafa donn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin. Ànd ak loolu itam xam nañ ne melo yépp nit ki bu koy jëf bu yàggee day bokk ci moom. Sëñ bi daa yàgga doon buntub xéewal ci jaam ñi, yàgga def ay jëf yu am solo yu jëm ci mbindeef yépp, rawatina ñi nga xam ne ñoom la jot a jokkool ci kaw suuf. Jëf yooyu yi nag niñ ko xamee rek, nga xam ne bu yàggee xam nañ ne jëf tey boo ko dee def, boo ko defee benn yoon ñaar, day tudd, day def lu mel ne xaal ci yow, dana def jeexit ci sa ruux ak ci sa jëmm, waaye jeexit jooji mën na faa bañ a sax.
Dañ koy misaal ci ab këriñ. Këriñ tey boo ko jegee ñere ak xal yi mën naa tàmbalee tàng, waaye boo ko soreelee rek mën naa dellu di këriñ. Boo ko dugalee ci biir xal yi nag mën naa dem ba soppiku di xal, waaye boo ko ca génnee bu yàggee tuuti mën naa delluwaat di ab këriñ. Boo ko ca dugalee nag ba mu seey ci xal yi nag, boo moom dootu doon ci këriñ, waaye ay xal lay doon, nga xam ne bu ca génnee ab dóom lay doon wala leen, waaye mënut doon ab këriñ. Noonu la jikko yi mel. Fi ne li ngay jëf nii day jeexital ci sa jëmm ak ci sa ruux, nga xam ne mën nay doon lu mel ne xaal boo xam day ñëw ko dem, lu mel nit ki bu tiitee ni xar kanamam di soppi ko, wala mu rus ni xar kanamam di soppi ko, loolu la ñuy tuddee xaal. Mën na dem nag ba gën a sax ci yow, nekk ku maandu tey, nga xam ne tey bu demee ba def safaanu maandu, maanaam loola lu ko gaar la, waaye faw day delluwaat ca cosaanam, mooy maandu ga. Mën na dem nag ba loolu nag bokk ci wujudu nit ki, nga xam ne day bokk ci jëmmam, bokk ci ruuxam, nga xam ne day tëggaat ruuxam. Loolu moo tax ci Alxuraan dañuy gis léeg-léeg suñu borom wax ne maanaam ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax, wa bashir alladina amanu wa amilu saalihaati, man amana billahi wal yawmil axiri wa amila saalihan, nga xam ne ñoom dañuy jëf lu baax. Wa man yaamal min as-saalihaati, mooy ñi nga xam dañuy jëf lu baax, ñooñu lañ ci bëgg mooy la mu wax ne wa natmau an yudxilana rabbuna maa al qawmi saalihin, mooy Yàlla boole leen ci as-saalixuuna, mooy nit ñu baax ñi. Xam nga nit ki dana jëf lu baax waaye doonagut as-saalix, waaye doonagut ku baax dëgg-dëgg. Bu demee ba suñu borom ba jëf ci bari ci jëmmam nag, jeexital ci ruuxam ba dëkk ci moom nag, lay tudd nag as-saalix. Mooy li suñu borom wax fajtabaahu rabbuhu fa jaalahu min as-saalixina, mu nekk nag ab saalix. As-saalix ak koo xam day jëf lu baax, xam nga bokkuñu. Loolu gis nañ yonente yi ñoom dañoo dem ba nekk ay saalixuuna, nga xam ne jëf yooyu dafa sax ci seen ruux ak mbaax. Moo tax suñu borom di leen melal ci as-salaax. Mooy Sayidna Ibrahim wax na ne wa innahu fi laaxirati la min as-saalixina. Sayidna Yaxya mu wax ne wa nabiyyan min as-saalixina, wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullu min as-saalixina. Sayidna Yusuf wa tawaffani musliman wa alxiqni bis-saalixina. Sayidna Ibrahima wa adxilni bi rahmatika fi ibadika saalixina. Yonente yépp ak gaañu baax ñëpp da leen a melal ci ne ñoom jëf yi dafa dem ba jeexital, ba dëkk ci ñoom, ba bokk ci ñoom, moo tax ñu nekk ay nit ñu baax. Moo kon ak mbaax ak nit ku baax ñaar yu bokkuñu. Nekk noonu sellal, Alxuraan tudd na ci lu mel noonu, mooy koo xam day sellal ak koo xam nag dañ koo sellal moom, al muxlis ak al muxlas, wa nahnu lahu muxlisuuna ak wa axlasu diinahum lillahi. Bokkut ak nag ñoom wax ne faabudillah, lu mu wax ne innahu min ibadina al muxlasiina, muxlasiin. Kon melo yu noonu la demee, day dem ba sax ci nit ki. Xéewal gi nag mën nañ ko misaal kon ci sëñ bi ci noonu, mooy sëñ bi moom daa yàgg ci joxe xéewal, doon buntub xéewal, di dimbali nit ñi, di leen xettali, yitteem di dimbali nit ñi. Mbooleem li mu jëf lépp danañ ci ñëw ci insha Allah. Boo seetee dimbali mbindeef yi la ak doomu aadama yi. Moo tax nag mu mujj nekk nag jëmmi xéewal joo xam ni di yërmande jaam ñi. Loola du noo ko wax, waaye mën nañ koo gisee ci mbindum sëriñ bi ci boom ak ñim jamonoonteel ñoo ko seere itam. Sëriñ bi daana ñaan suñu borom def ko buntub xéewal boobu. Gis nañ mu ñaan ay ñaan: barik li allahumma fiktitaami wajal zuhuri ni'matal aytaami. Ñaan xéewalu xéewal ci ñi nga xam ne ay jirim lañ. Léeg-léeg mu wax ne lii suq dawaaman futuxaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami qad daana, nekk mbégte ci jullit ñi. Léeg-léeg mu ñaan xibaau man baqaauhu wa qidamu qad thabatan qaadat bihi lii niamu, nga xam ne xéewal Yàlla yi daa sax di rot fi moom ba mujj nag muur léppam, mu nekk nag jëmmi xéewal googu nga xam ne daa bàyyi ko fa suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu wax na ko, wax na fustu bi ni'matin, am na foo xam ne sax wax ne tammama li niamahul baaqil jamil, mboolem xéewalam yépp dama ko sotti. Moo tax xéewal képp moo nekk ci jëmm joojee, maanaam jëmmi xéewali xéewalu suñu borom gu nekk jëmm fi kaw suuf moo doon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Loolu la Cheikh Baabu wul Cheikh Sidiya di borom xam-xam bu mag, muhaddis bu mag, usuli bu ñu xam, faqih ca gànnaar, waxoon ne acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaaha, ne shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awaaha, tasca alcibaadu ila maariba naxwahu min amri dunyaha wa min uxraha. Mooy sëriñ bi xéewal la gu Yàlla baaxe jaam ñi, noonu la ko waxee, ne mbooleem Kuréel yépp maase nañ seere ko, seereel ko ak mbaaxam ak ni mu seeye ci suñu borom, ni mu nekk jaamukatu suñu borom boo xam ni ñépp dañ koy wut si, ñii di fi wut si mbirum tey, ñii di fi wut si mbirum ëllëg. Loolu wax na ko ci bërëb yu bari moom Baabul Cheikh Sidiya. Am na feneen fu wax ne innama cheikhu nicmatun an'ama allahu biha ayatun min al ayati alimathu al ibadu sharqan wa garban sayidan inda xudriha wal budaati. Mooy suñu borom da ko def muy xéewal gum xéewale jaam ñi, di xar baax itam ci xar baax yi suñu borom yi tabaraka wa taala. Am na feneen fu mu wax bayit woo xam ne dinay wax ne ci baaba képp laa déggee wul Cheikh Sidiya radiyallahu anhu, laa dégg moom mu wax ko ci sëñ bi, mooy li mu wax ne wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Nga xam ne bu ko murid waxoon bu dëkk fi moom dañoo xam ne ñii ay daanukat lañ, waaye lii Baabul Cheikh Sidiya moo ko wax. Baabul Cheikh Sidiya ku ñu xam la ca gànnaar moom, ku ñu wormaal la foofee. Am na jamono yoo xam ne Nasiidul Watani bu Murtani moom mooy ki ay waxam ci la jógee. Mu wax sëñ bi ne ko wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi, maanaam yow yaa fi téye jaam ñi, sa des mooy desug jaam ñi, say imdaadaat itam ci la jaam ñi maanaam tëbboo. Nga xam ne tey bu sa imdaad taxawoon rek, sa tëbb bu taxawoon, jaam ñëpp seey mbaa ñu far. Kon loolu mooy xéewalu Yàlla la goo xam ne Yàlla daa jaarale ci moom xéewal yu baree bari yu jëm ci jaam ñi. Loolu lay tekki. Loolu it Ibnul Mualla Asinqiti wax na ko ci ba mu waxee ne fa subhaana man abdaaka lil xalqi rahmatan wa nuuran wa lawlaaka al awaalimu lam tunar tadaarakta diin Allahi qad tulla arshuhu wa aatha bihi sheytaanu waljaahilu dair fa qumta qiyaama almustaqilli bi amrihi wa sammarta an saaqin wa saaidi mu'tazir fa dabbabta anhu kulla gaawin wa mufsidin wa rafactahu fa diinu adharu mushtahir. Wax ne ko yow yërmaane nga joo xam ni maa ngi yéem suñu borom bi nga xam ne moo la sàkk, def la yërmaande ci jaam ñi, def la leer ci jaam ñi, nga xam ne bu du woon a yow adduna bépp di lëndëm. Kon mooy buntub leer ci jaam ñi, buntub xéewal ci jaam ñi. Loolu nag danañ ko firndeel insha allah ci ak ci Cheikh Ibrahima Diol Machari moom wax na loolu ci bërëb yu bare bare. Yaa cheikhu yaa nicmatallahi alkarimi lana yaa muxjiran kulla mifdalin wa kulla kami aqsamtu billahi, nga xam ne day giñ ci Yàlla, aqsamtu billahi wa burra lil qasam bi annahu utiya aw awqara al qisam wa annahu baabul ataaya wa niam wa anna fadlahu ka daw i shamsi am. Nga ne da giñ ci Yàlla ne moom mooy buntu xéewal Yàlla yi moom, ndax lii jaar ci moom ci ay xéewal jëm ci jaam ñi mu siiw fa gis ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku suñu borom jaarale ci moom xéewal yi toll noonu. Moo tax léeg-léeg mu wax sax ne quutul qulubi xayaatul xalqi qudratuha lakinahu matarun yuqda bihi lwataru. Maanaam mooy dundub xol yi, mooy dundub jaam ñi itam, mooy kattan gi nga xam ne moom la suñu borom feeñal ci biir jaam yi. Loolu nag wax la yoo xam ne moom insha allah maanaam boo xamee dundu sëriñ bi insha allah dana gën a firndewu. Ñu ñëw kon ci sëriñ bi, xam naa ci lu gàtt rek, mooy sëriñ moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, jëmm ju sell jooje nga xam ne Yàlla moo nu ko baaxe mu feeñ fii ci réew mi. Waajuram di Cheikh sëñ Mamour Anta Sali, mooy Ahmad ibnu Muhammadin Mamour Anta Sali ibni Habibillahi, muy Maam Balla, ibni Muhammadil Xayri moom maam muy Maam Maram, ibni Habibillahi ibni Muhammadil Xayri Kabir ibni Saïd ibni Usman. Ma njëkk ma wàccoon Jolof, dégg nga xam ne wax na ne moo njëkk a wax wolof, di koo xam ne mi ngi feeñ ci 15 ci weeru baraxlu ci atum 1270, tolloog weeru mai 1854 ca Mbakke Bawol. Bi nga xamee ne feeñ na nag, mi ngi feeñ ci njaboot goo xam ni njabootug diine la, njabootug lislaam la, njaboot gu yàgg ci lu baax la ak alquranul karim ak dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko tasaare. Cheikh Ibrahima Diol Machari yi waxoon na ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihimu gayru sajjaadin wa xammaadi. Njaboot gi ko meññ ñëpp ay nit ñu sell lañ ñoo xam ni liñ leen xameel mooy jaamu Yàlla ak lu baax ñu sax ca. Loolu it baabul Cheikh Sidiya firndeel na ko: xuyitumu ahla bayti alfadli wal adabi wa manzili almajdi wal alyaai wal qurabi wala tazal daarukum malqa rixaali biha yalqa almuribuuna ma yarjuuna min arabi. Muy jëmm joo xam ni bi nga xamee ne feeñ na rek lañ gis meloy mbaax ak sell ci moom.
Bi mu demee ba toll ci sàkku xam-xam, sëñ Mamour Anta Sali jébbal ko Tafsir Mbakke Ndumbe, mu jàngal ko alquran ba mu jegee mokkal. Mel ne noonu la ko sëñ Basiir waxee. Am na yeneen i nett li yoo xam ni xëy na du jar taxaw. Ginnaaw bi la ko jox sëñ Mbusoo bi, moo ko tàmbalil njàngum xam-xamam. Jaar na itam ci loxol ku ñuy wax sëñ Sàmba Tukkuloor Ka, mu sayyidu daar. Nekk noonu daana jokkalante ak jëflante ak alqaadi ma Jaxate Kala. Daana dem ci Muhammad Ibnu Muhammad al Karim ad-Daymaani ca Njaañ, di jële ci moom ay xam-xam ak di jànge ci moom itam. Jële ci itam ci yeneen borom xam-xam yu baree baree bari yoo xam ni duñ ci mën a taxaw. Bi mu jàngee ba noppi nag, ci la tàmbali nag di jàngale. Diiru muy jàngee, wax ne Mamour Anta Sali nag mooy ëpp, moo ëpp lim ko jàngal moom waajuram bu góor Mamour Anta Sali. Ci daara ja la nekkoon, daa fa jànge waaye di jàngale. Njàngum sëriñ bi bokk na ci li ci gën a yéeme mooy nee na sëñ Mamour Anta Sali ci boppam, nit daana ñëw bëgg a jàng si, mu woo ma jàngal ma bind bi ngir ma jàngal ko ko, te bind boo xam ne jàngu ko woon. Maanaam foofu nga xamee maanaam ñaw gi ko suñ borom joxoon, xel mi ko suñ borom joxoon, leeru xel gi nga xam ne moom la amoon. Waaye itam daa àndoon ak sàmm, doon ko sàmm ci wàllu diine, doon koo xam ni itam daa fonk ki ko doon jàngal. Sëñ Mamadou Anta Sali nee na lu mu mas a am rek fi ne moom la koy jox. Fi ne dara def ku bëgg bindu dara, boo ñëwee boo ko bindloo mu bindal la ko, waaye lañ ko cee jox nag loola nee na dama koy jox addi sëñ Mamadou Anta Sali. Nga xam ne nee na mujj na sëñ Mamadou ci moom bu gisee ci kër gi loo xam ni dañ ne ko sëñ Bàmba ko moom, da koy daa tàmbalee jëfandikoo, ndax day xam ne ci moom la jëm si. Muy jëmm joo xam ni ku teel a bari xam-xam la, teel a fonk lool ay téere, bëgg ko Yàlla bëggloo ko xam-xam, mu wut ay téere yu baree baree bari ci jamonoom yoo xam ne amutoon sax ci réew mi, ay xam-xam yoo xam ne dawuñu ko fi jànge. Yàlla tawféexal ko ay nit ñu jóge fu sori ñëw ba fii ngir jàngal ko ko. Ku mel ne Cheikh Mouhamad ibn Abdul Karim Daymaani moom wax ak ñeneen ak ñeneen ci naari gànnaar yooyu. Téere yi yim teel a faggu yu baree bare la yoo xam ni ci wet yépp, weti xam-xam yépp. Waaye doon ku mën a mokkal itam, nga xam ne da mën nañ ne lépp lu mu jàng rek da ko mokkal. Ba tax na la mokkaloon ba fi mu ne nii gisee fut ku ko mën a dajale, ku ko mën a mokkal ci xeeti nusuus yoo xam ni yombatut ku ko mën a mokkal, lu mel ne Muxtasar Cheikh Khalil, dégg nga, ak turoori Ibnu Buuna yooyu ak alfiyaam boobu nga xam ne ni ko sëñ Basiir waxee, xëy na duñ ci mën a gën a taxaw. Mu nekk jëmm joo xam ne nag suñu borom da ko sàkk, def ci moom taar boo xam ni mboolem ñi ko gis dañuy wax ne moom la ñuy njëkk a fàttaliku, mooy liy des ci ñoom. Cheikh Sidi Ahmad Dismu wax na ne li nga xam ne du ma ko fàtte mukk ci moom mooy xar kanam bu taaru bu sell boobee nga xam ne nee na ku ko gis rek sopp ko, ndax suñu borom da ko daa sotti woon léppi taar ca xar kanam boobee. Nee na noonu la ko waxee. Nee na mu daa wëlbatiku ci biir ab taar, ay jëmmam sell te taaru te rafet te jekk te set te laab, waaye itam ay meloom noonu, kàddoom itam noonu la neexe woon. Moo amoon jëmm ju tuuti joo xam ni maanaam mëne su ko melal ci ab njoolaay, waaye mëne su ko melal ci ab gàttaay, li ñuy wax digg bi nit. Nekkoon koo xam ni foo ko jegee xeetu gëtt dañuy wax ne moo la koy wax, ndax daa fonkoon parfum. Mësula toog itam lu may ne daa jublu xibla. Daana sol maanaam yére, xeeti yére yu bari, waaye li ëpp ci ak colam col gu weex la daa doon, goo xam ne li ci ëpp da ko daa ëpp, nga xam ne loxoy mbubb yi rawatina da koy ëpp. Nekk koo xam ni ku am kàttanu ruux la. Jàkka ji bu masaa wax allahu akbar, jàkka jëpp koy dégg. Naari gànnaar dañ koy misaal ci ne ida kabbara kabbara an quwwa, maanaam jàkka jëpp dañuy xam ne borom kàttan moo wax allahu akbar. Ak lekk ak xéwloom nag demewut noonu, daanaka dawul xéwlu, daanaka mën na ne dafa dëkki woon koor ak bu wooree ba ngoon it daanaka du mos lu am solo. Waaye teewul fu mu la téyee wala mu nuyu la nga xam ne borom kattan nuyu na la, kattan ngu ruux ga nag moo ca feeñ. Fu ngeen masa ku masa ànd di dox it moo lay jiitu, ndax doon ku gaaw ab dox, na ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam meloon, dox boo xam ne nag ak wegu lay àndal, waaye kenn mësta masa ànd ak moom, dégg nga, dox ndax lu may dala jiitu. Nekk koo xam ni ay waxam wax ju sell la daa doon, waxam jëpp digle lu baax la ak tere lu bon ak tudd Yàlla génn ko. Ne kon ku gaaw a tontu, foo ko waxee fa saase rek la lay tontu. Daana tombal mag ñi di leen ko misaal, li ci ëpp daana ko baamu itam ñetti yoon. Nekkoon ku teel a seey ci suñu borom.
Teel a bëgg Yàlla, teel a dogu jëm ci Yàlla, teel a bàyyi lépp lu may Yàlla, nekk koo xam ni ku teel a kuñ teel a nàmputal ci jaamu Yàlla lañ. Mën nañ ne ba muy tàmbali xiyaamu layli, sëñ Basiru nee na boobu sax demagul daara, ndax daa dégg sëñ Mamadou Anta Sali wax ne gaañu baax ña de bokk na seeni melo mooy dañuy taxaw guddi gi di naafila ak di dundal guddi gi. Keroog la tàmbali guddi bu jotee mu dem ca jàkka ja, dégg nga, taxaw fa di julli, te boobu sax demagul daara ba fajar. Loola sëñ Basiru ne dégg na ko sëñ Mamadou Anta Sali, waaye dégg na ko soxna Maam Jaara itam radiyallahu anha. Nga xam ne kon dafa teel a bëgg Yàlla subhaanahu wa taala, teel a bëgg a jokkoo ak suñu borom tabaaraka wa taala. Moom lépp lu baax loo xam ne day tax sa digg ak sa borom ra tax mu jublu loolee, lépp loo xam ne ab safaan la mu daal di koy bàyyi. Ne kon ku am yitte itam, yitte ju kawe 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 ci wet yépp, doon koo xam ne dañ daa jël misaal ci moom ci xeeti ci njub ak ci ragal Yàlla ak ci sàmm ak ci maandu ak ci woyof, nga xam ne ak ci sàmm rawatina, nga xam ne moom kenn mësu ko cee mën a jege. Jëmm joo xam ne ci jaamu Yàlla am ci misaal rek, jëmm la joo xam ni mësula tiim, dégg nga, lu may benn yoon ci kaw suuf. Waaw, nga xam ne daa xiroon ci jaamu Yàlla te yombal yu bari yu lislaam defit daw ko nangoo jëfandikoo. Njàpp mu ne itam ak julli boppam, maanaam julli gu ne ak njàppum boppam laa bëgg a wax. Bi mu nekkee Njaañ rek gis nañ booba bañ nekkee Pataar, booba Njaañ lay jullee ji ajuma, te Njaañ ak Pataar xaw naa jege 10 kilomètre ak juróom daanaka, te fa la daa jullee ji ajuma. Nga xam ne yomb mbir mu ne la gën a diis loolu lay teg boppam. Buy digle nag mën na digle lu woyof, radiyallahu anhu wa ardaahu. Bu dee ci wàllu koor moom, mboolem bis yu baax a woor yépp da ko daa woor, tàmbale ko ci ñeenti weer yi, muharram ak rajab ak saabaan ak ramadan, boole ko yeneen bis yi, mooy bisu arafa beek bisu asura ak bisu nisfu saabaan, bisu kasu rajab ak ñetti fan ci weeru wu ne, yooyu moom da koo saxaloon moom. Teewul ku mel ne Cheikh Mouhamed Misk wax na ne koor moom da koo dëkki woon lu may bis yi nga xam ne moo xaraama woor. Waaye ànd ak itam ak wooram li ci ëpp wisaal lay def, maanaam bu wooree ba ngoon, maanaam ak dogam, rawatina ba mu nekkee ca tukki ba, gis nañ day mos dara ba koor gi dog rek mu wëyati ba subati ba subaati, radiyallahu anhu wa ardaahu. Nga xam ne dafa dëkki woon koor, dëkki woon taxaw guddi yi, nekkoon koo xam ne itam ku farlu la, ku am yitte ju kawe, ci ku ni kawe yitte monsieur fu ko gis ci kaw suuf laa lay wax. Ndax fi mu ne wird yii rek, fi ne ñetti wird tariqa yépp la jëlandoo woon. Benn bi moom la jëloon jëlug aju muy wirdu qaadir yi ci des mu jël ko jëlug barkeelu, waaye yépp la daa defandoo. Borom nafaxaatul miskiya Cheikh Abdullah Alawi nee na da ko wutaloon sax kursi boppam, nga xam ne bu ci ne ak kursi boppam. Ne kon ku topp nag sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dëppoog sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax na dinaay wax ne mooy ki gën a dëppoog sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom daa amutoon jeneen yitte. Yitteem mooy xam la Yonent ba doon def mu di ko defee nam ko doon defee. Moo tax na lépp lu mu jëf rek xam ne loolu mooy sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa roy Yonent bi ci pas-pasam, dëppoog moom ci jikko yu sellam yem làmbo woon, ba ci col gi, ba ci ni muy waxee, ni muy doxeek, xet gu neex gi daa bonnee fi moom, ak ni mu daa jëfandikoo ci ndeyjoor ak wax bismillah ci léppam, ak ñam wu néew bi ak nelaw yu néew yi, loolu lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko royee, ak tudd Yàlla gu sax dàkk gi. Mooy la mu wax ne laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika qafwal qalbi wal badani. Gis nañ njabootam gépp it da leen a delloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu monsieur bu ko gis koo xam ne du maanaam ñim njaboote ñëpp Yonent bi la leen tuddee sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne boo ñëwee ci njabootam ñam njëkk am ñëpp Sayyidina Muhammad nga gis, Muhammadul Yadali, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Jamil, Muhammadul Bashir, Muhammadul Muxtaar mu am ci ñaar, Ahmad mu am ci ñaar, ba ci Muhammadul Murtada mi nga xam ne moo ci mujj, nga xam ne moom bisu gàmm wax nañ ne moom la feeñ. Yàlla def itam ñu bind ci loxoom bu sell ba Muhammad ju leer naññi, radiyallahu anhu wa ardaahu. Ba ci abdu yi mën naa dellu ci fi ne ci Muhammad yi, ndax boo doon jàng Muqaddamatul Xidma dangay gis Sayyidina Muhammad Abdul Ahad, Abdul Qadir boog, Abdul Ahad moom seetlu ma ko, Abdul Qadir ak al Ahad moom am na, waaye Abdul Qadir, Abdul Samad, Abdul Quddus yooyu yëpp am na ci Sayyidina Muhammad. Njabootam gu jigéen ñi gi itam da ngay gis ne Fatima am na ci ñett, Aïsa mu am ci ñett, Khadija mu am ci ñaar, soxna Maymuna mu am ci ñaar, soxna Amina mu am ci ñaar, Ummu Kalsum. Nga xam ne ñëpp génnuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi mu àndaloon itam magi murid yi nga xam ne ñoo njëkk ànd ak moom, ku ci ne sab taaw boo seetloo ak njaboot ga Muhammad bari na ca, ñépp Muhammad lañ taawloo, ndax moo leen di joxe tur, te ku muy jox tur sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la lay tudde. Kon mooy ki gën a dëppoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwoon ci meloom yu sell yi ak jikko yi, mooy ki nga xam ne mën nañ ne moom mooy ki gën a dëddu àdduna, ki gën a doylu, ki gën a am teraanga, gën a tedd jikko, gën a mën a muñ ci kaw suuf, gën a sawar, gën a mën a wax wax joo xam ni day jub, dégg nga, nga xam ne mësta wax ay larax, nekk ki gën a tabe itam, koo xam ni ku muy jàpp yàllay tax, ku muy bàyyi itam Yàlla rek moo tax. Nekk jëmm joo xam ne itam mësta jeng ci genn anam, ne kon ku bari mbég. Am na ñoo wax ne, wax nañ ne boo ko mësaa gis, dégg nga, muuñam nga ngay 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 gëñ ngay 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 njëkk a gis ci moom. Ne kon ku bëgg te belli ab xar kanam foo ko gisee rek, maanaam moo tax nit ñi dañ ko defoon ñoom baytumaal, moo doon seen baytumaal. Loolu dinaa ci ñëw ci lu gën a yaatu. Waykat yi mooy doon seen baytumaal, mooy seen capital, mooy seen maanaam trésor bi nga xam ne fa la ñuy fayoo. Lu waay soxla ci moom nga koy lijjantee. Borom xam-xam yi noonu, surafaaw yi noonu, ñii bind Alxuraan te mën koo bind noonu, nga xam ne ñëpp kenn ku ne boo ñëwee du la neenal. Jëmm la joo xam ni ku ne ragale Yàlla mësifu ko gis, ndax moom mësta sax damm bantu sekritu nee na ci sakketu jàmbur. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Ba mu nekkee, bañ nekkee Pataar, sëñ Mat Lamin wax na ci An-Nubzal Mubaaraka ne daa àggoon ci buñ masaa jële xéewal ci kër buur du ca nangoo jëfandikoo. Nee na was naa wax Cheikh Ibrahima Fati ne ko waxal soxna si, soxna Maam Fati sa, ne ko maanaam bu amee lu jóge kër buur buñ ma ca tibbal, nañ ma wutal leneen loo xam dinaa ko mën a jëfandikoo. Meloom yooyu tënk na ko ci lam wax ne kadamtu anfaqtu kama afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu. Maanaam dafa wan na mer, ku gën a mën a muñ ne Sëñ Tuubaa wax dëgg Yàlla, maanaam nit jamono mësu koo xam. Lii lépp am na misaal yu leer nañ fi ne koo xam ne sag dund 33 at ci sag dund dañ la ko téye tubaab yi ci ak tooñ rek, defoo waxoo, ni ko sëñ Mbàkke bu sa mu baax ma daa waxee, deful waxul, te ñu di téye ko 30 at ak nangam di ko génn réew mi ca Gabon 7 at, ginnaaw ba Mauritanie 4 at, ginnaaw ba Jolof, ginnaaw ba ñu def ko résidence surveillée fii ci Njaaréem ba 15 at ci ko xam ni defoo waxoo. Zalamtumul abd alladi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qasaahu lbala. Maanaam moom deful dara, waaye nag loolu mooy meloy ab sang. Meloy ab sang noonu la, ab sang mooy Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg. Loolu kon mooy gàttalu ak dundam. Mënoon nañu ñëw ci bi nga xamee ne sëñ Mamadou Anta Sali jóge na fi itam, am na taxawaay bu am solo bu mu def, yu mu def mooy buur bi bëggoon na mu ñëw nekk fi wetam, buurub Kajoor. Mag ñi itam bëggoon ko yóbbu teg ko fañ tegoon, fa mu tegoon sëñ Mamadou Anta Sali. Sëñ Mamadou Anta Sali xutbu la ci aqtaab yu mag yi la bokk, di wëli yu Yàlla. Sëñ ñi nga xam ne ñoo ko jegewoon environnement boobu yëpp ay awliya lañ, waaye Sëñ Tuubaa nam ràññee ko ci seen biir, lam nanguwut loola du ceegée ne loolu daa baaxut fi ne. Moo tax Mamadou Anta Sali fa mu nekkoon bañ ko fa bëggee teg, mu def ci xasida goo xam ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Waaw, foofa day fa gën a kawe, waaye tekku na ña ca nekkoon, dégg nga, ñu ngi ci leen. Moom suñu borom moo ko yaral boppam, li mu wax ne rabbaytani tarbiyatan lam taxturi bi baali saxsin suntani an xatari. Suñu borom moo ko yaral boppam, dégg nga, ba na xëy def ko nag mu yeesal diine ji nag ci anam nga gën a kii. Am na taxawaay yoo xam ne ci moom rek lañ koy gisee, mooy jëmm joo xam ni mësula toog te jubluwul penku. Nga xam dafa am yu mu jaayante woon yoo xam ne mat na 33 yoo xam ne yu dagan la, yu ñuy jëfandikoo la, waaye da ko jaay jënde ko maanaam ngërëmul Yàlla ak maanaam bëgg a xeex ak bakkanam ak dëddu àdduna ak bàyyi lu bari ngir Yàlla. Bokk na ci mësula toog jublu te jubluwul penku. Bëtam bii mësu koo teg ci lu may Yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mësta xool leneen, mësta bëgg leneen itam, mësta jéem a wut lenn lu dul lu am njariñ ci àdduna, lu ko amal njariñ ci àdduna ak alaxira. Mësula tiim ci kaw suufu lu may benn yoon. Ak julli mësu koo raw ci kaw suuf. Mësula julli sax nag ci mujjug waxtu, ci digg waxtu sax mësu ci julli, ci njëlbeenu waxtu la daa julli. Waaw, mësula yeexe waxtu, mësula am borob koor, mëseefu ko xamal itam lalub tëdd ak nelaw.
Ndax maanaam gis ko mu toog ci kaw moom kenn mësu ko def. Mësula jëfandikoo yomb yomb yi lislaam yi, mësta xéewlu ba suur itam ci kaw suuf, mësta waxtaan itam ba tàlli ci biir waxtaan. Waxtaan wi bu farata ji jeexee rek mu daal di noppi, dootu waxati benn baat. Nu wutoon sax jàmmante bu bari bii ñuy wax ana waa kër ga nangam, da wax ne yéen ku ma ci laaj nga naan maa ngi bërëb sàngam, dama bëgg ku ma ci laaj nga di ma wax ne maa ngi diggante imaan ak islaam ak ihsaan. Am na naaru gànnaar bu ne ko kay fa xaalu ko, mu ne ko xaalu na tarku ma la yaanina, maanaam sunu mbir daal mooy lu nu amulul njariñ nun ci ne. Noonu ni la nekkoon, nekk koo xam ni mësta damm li ñuy wax kasul xaatir, lu jafee ngi noonu, maanaam mësta wax baat bu ñagas boo xam ni naqari na doomu aadama ci kaw suuf. Mësula juyoo itam ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala, mësta jàmbat itam ci kenn ku may suñu borom tabaaraka wa taala, mësta jàmbat mbir, mësta jafe-jafe-jafe wala mu metti metti bam jàmbat ko, mësta bëgg itam ku may Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu la waxoon ci gouverneur bi nekkoon njaareem ci mujj gi te ñëwoon bëggoon koo leb, di ko wax naan ko boo ma lebalee nangam dama am gan, boo ma lebalee nangam, sëñ Basiiru nettali na ko, dinaa la dimbali ba ñu gën laa woyofalal nangam ak nangam, di ko dig ay dig. Sëñ bi ne ko boo amee ay yitte da nga koy wax ñu dimbalee la ci liñ man sama yitte jenn la, mooy Yàlla laa mas di bëgg, mësuma bëgg lu may moom, te fi mu ne nii am naa ko ba mu doy ma sëkk. Moo tax boo amee yitte, yow mi am yitte moom da nga koy wax rek ñu jàppale la ci. Moo tax mësula sàkku leneen lu may moom. Gis nga keroog waa njàmbur yi ba mu nekkee Ndar di dem ci tukki bi, waa njàmbur yi daje nañ bëggoon koo dox diggante, dox tànk jàmm diggam ak tubaab yi, waaye lam leen wax mooy xallu bayni wa bayna rabbi fa huwa arafu bii minkum, maanaam yéen bu leen jéem a dox sama digg sama borom, ndax sama borom moo ma leen gën a yërëm te xam ne lii ma nekk. Waaw, maanaam mës la wut leneen, Yàlla rek la mas di wut, moom la jéem a xam. Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba. Mësula doxit jëm ci ku may Yàlla. Thumma ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka. Mësula dox jëm ci buurub àdduna itam, danaa wax ne man rus naa sama tànk yi ma yëkkati ko di dox jëm ci buurub àdduna, malayka yi di ma gis, waxuma la ak suñu borom. Nekkoon ku am war ma itam ci ñi ko jiitu. Gis nañ moom mooy koo xam ne képp kum tudd ca ña ko jiitu woon ci gaa yu baax ñi, faw mu wax ci, mu wane ci ay teggin. Nassa biha sayiduna Sha'rani, Sha'rani nga ma day wax sayiduna cheikhuna al imaamu al jili, wa qaala cheikhuna al imaamu al jili laa zaala daaridan wala tabjili, wa qaala cheikhuna rida radi tijaani laa zaala bayna al qawmi kal marjaani, faltanduru fi junnati al muridi li cheikhina al kuntiyi di tamjili, axrajahu cheikhu Jalaluddin Suyuti. Gis nga li cheikhina Mayaarat al xibri al aalimu al adlu samarqandi bi nassa bi da zarruqu fi l wasiya, nga xam ne laa zaala zaaridan, nga xam ne kum tudd rek faaw mu wane ci ak màggal ak cër bu mu ko jox, nekk koo xam ne ku mën a jéggale la, ndax liñ ko teg ci ay nattu mu jéggale ci xol bu sedd guy, loolu ci moom rek lañ ko mën a gisee. Tënk nag dundam ci ñeenti étape boo xam ne xëy na ci laay jeexale ci wet googu mel, mooy wax na ne suñu borom ci boppam moo def ci moom mu bëgg a, moo def ci moom yenkeewal ko ci mu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci assasine. Nee na mu nekk di ko liggéeyal ba ci ay sasin, mooy njëkk muy dem ci géej gi am at wala ñaari at. Nee na ci la loolu lépp ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon bi ca jay sasin nag. Nee na ci la dem ci géej gi, suñu borom def ci moom yittey jihaad ak bakkanam ak àdduna ak seytaane ak bànneex. Nee na nag ca balsasin nag la cant gi tàmbali. Loolu mooy dundu sëriñ bi, moo doon buntub Yàlla bi, di koo xam ne xar baax la nag. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne xam nga Sëriñ Tuubaa da nga xam ne xar baaxu suñu borom la. Li daje ci moom mësta daje ci mënta, maanaam xel sax léeg-léeg du xaw a nangu ne daje na ci doomu aadama, ndax ay jëfam ëpp na jëfi doomu aadama, ëpp na jëf yu naturel, du jëf yu naturel damay jégal. Ay waxam noonu la weddemale mboolem ñi xam la muy wax. Mooy gi mooy ci pas-pasam sëñ bi nekk ci say noon yoo xam ne yërëmuñ la te seen yitte mooy faat la ak faagaagal la fanweeri at ak nangam te mosoo dellu ginnaaw, mosoo ak ni maanaam rëcc gi muy rëcc waxtu wu ne, nga xam ne tey maanaam saa yuñ ko naree faat dégg nga maam mu rëcc ci loolu. Xam nga loolu sëñ bi xar baax la, xel xawuta mën a nangu loolu. Xar baax la itam ci li mu bind ba fi mu ne nii Li xamee sut ku bind lu toll ne lim bind. Xam naa mbokk moo xam ni yal na ko Yàlla gën a kàttanal, lim jot a dajale ci mbind sëriñ bi mat na 60 bayit, mooy bayit yi bokkut ak wesar yi. Nga xam ne moom nee na ma lim am ci diiwaan yi mu jot a am, am na 2215 ci ay xasida yoo xam ne moom bu ci ne xasida ak boppam la. Yooyu mooy yi ñu jot a am, nga xam ne am na yu mu gisut, am na yoo xam ne jotagu ak seegut ci moom, am na yoo xam ne ñeneen a ko yor, am na yoo xam ne duggut ci diiwaan yi. Sëñ Abdou Lahad diiwaan yi mu defoon am na yoo xam ne dugg ci, xam nga. Kon jëmm jooju lim bind ci kaw suuf rek, maanaam mësifuut a gis ku bind loolu. Te mbind moomu ak wet la ci dundam, bokkut ak julli gi tey. Bu ñu la waxoon ne koo xam ne tey mësta am ma nelaw guddi, guddi gépp xiyaamu leen la daa def. Koor noonu la ci meloon. Boo ñëwoon ci wet googu, wetu koor, bokkut ak wetu jàng Alxuraan ak bokkut ak wetu jàngale gi, bokkut ak ifta lim daa liñ ko daa laaj muy tontu ci diine, bokkut ak jubbanti gi muy jubbanti nit ñi ak tërbiye nit ñi ak faj seeni aajo ak itam lijjanti liy dox ci diggante nit ñi, bokkut ak itam xam-xamam bu yaatu wet googu, wetu maanaam xam-xamam yooyu yi nga xam ne dafa wuute te bari te yaatu, bokkut ak itam maanaam jeexit ji mu am ci nit ñi nag, nga xam ne moom képp kum jonjol faw mu jeexital ci moom yow. Am ruuxaaniya bu foor boo xam ne ba léegi murid yi seen yëg-yëg yi ngay gis, maanaam loolu ci ruuxaaniya sëriñ bi li dellu. Bëtin bu foor boobu yi ak bëggi kon bëgg nit ñi bëgg ak niñ ko nangule, ak itam nag taxaw gi mu taxaw fi kanam tubaab bi nag ba nag yàq mboolem pexe yu ñu amoon, naxasaayal seeni pexe. Loolu lépp buñ ko boolee dañuy gis ne moom kon xar baax la. Subhaana man jaalani lil Mustafa mujizatan waliya jaada bistifa. Loolu mooy li ci am. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon loolu mooy li aj ci dundu sëriñ bi. Léegi ñëw ci nag, xam naa lépp sëñ may xam naa lépp du xaj, ndax maa ngi lu ko jege 200 xët. Loolu moom bu dee yi nga xam ni nga xam noonu la jëmmale na xéewaluk suñu borom, nga xam ne mooy xéewaluk suñu borom. Loola bëggoon na maa njëkk a wax ne suñu borom moom dafa bàyyiwul jaam ñi, ndax wax na ne ayaxsabu linsaanu ay yutraka suda, maanaam bàyyiwul jaam ñi, waxtu ne mi ngi leen di yónnee ay xéewalam yoo xam ne ñoo leen di taxaw, def doomu aadama muy kuutaatam ci kaw suuf, sàkku ci moom itam mu dundal suuf si ak ñu jaamu ko itam ci kaw suuf. Loolu moo tax mu yónnee yónnente yi ngir war nu aw yoon. Yónnente yi moo tax xéewal lañ yoo xam ne Yàlla nu koy yónnee. Ginnaaw yónnente yi nag ñi yeesalaat diine, suñu borom tànn leen ñu yeesal diine yi, ñooñu xéewal lañ. Kooku nag ka ca mujj mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moom mooy ki mujj yeesal diine ji, di xéewal ci wet yu baree baree, wet yoo xam ne weti zahir la ak wet yoo xam ne weti baatin la. Weti baatin yi mën nañ cee yoo xam ne weti baatin maa ngi jublu yoo xam ne mëni maanaa la daal, loo xam ne mënee su ko làmb daj ko wala ñu xool gis ko, waaye nag xéewal la gu ñëpp xam ne xéewal la. Ci misaal, lislaam ni mu ko tasaaree ay liggéey bi mu ci def ci taxawu lislaam ak dundal ko ak yaatal ko ak tasaare ko, loolu xéewal gu rëy rëy la goo xam ne defal na ko jaam ñi, ndax lislaam mooy moom xéewal la ci jaam ñi, ndax mooy dund anamu dundin wi nga xam ne ku ci jaar di nga mucc tey, di nga mucc ëllëg, di nga texe tey, di nga texe ëllëg, di nga am dund gu jag tey, di nga ko am ëllëg. Kon loolu ku la jàngal yoon wa ci gën a leer, te lislaam daa bari déggin, bari ay déggin yoo xam ne bokkut ak déggin wa gën, bokkut ak déggin wa gën a baax, mu ñëw nag indi la ci anam gu wér te leer te sell te dëppook cosaan la. Loolu anamu xéewal la. Tey lim liggéeyal doomu aadama ci wàllu xam-xam, ci xeeti xam-xam yu bari yoo xam danañ ci ñëw léegi insha Allah bu ko waxtu yu mayee, ak tariqa bi nga xam ne moom la Yàlla jaarale ci moom mu baaxee ko jaam ñi, yëpp ay xéewali maanaa la, ndax tariqa yombut, te tariqam bii rawatina moom danañ ci taxaw léegi bu soobee Yàlla, ak wirdam wu sell wi nga xam ne moom it ci xéewal yi nga xam ne moom la suñu borom xéewale jaam ñi mu jaar ci sëriñ bi la, ak lu mel ne anam gi mu daa yare ak ñi mu jot a yare ak li ci aju. Bu ñëwee ci xéewali zahir yi moom bari na, maanaam jëmm yi mu defar ak bërëb yi nga xam ne moom da koo defar ngir jaam ñi mën koo dëkke, ak itam ni mu daa taxaw a jaam ñi ci seen xol ak seen xel ak seen ruux, lu ci ne lam soxla mu di leen ko jox, njariñam lu yaatu loolee. Loolu buñ ko mooy xeeti xéewal yi nga xam ne danañ ko wax léegi bu ko waxtu bi mayee. Kon la ñuy njëkke mooy sëñ bi moom daa dundal lislaam, taxawal ay société, ab société boo xam ne moom daa jeexital ci murid yi, murid yi jeexital ci ñeneen. Moo tax njariñam du ñu wax ne Sénégal rek la feeñ la yem, adduna sépp ñoo ci jariñ, te loolu dana gën a feeñ insha allahu taala ci waxtu yi, ndax dafa wommat nit ñi Jaare ko ci ak jaamu Yàlla, dégg nga, doon taxawal mbooloo moo xam ni ci mbaax la ñu ne. Waaw, nga xam ne turi xasidaam yi sax danañ ci ñëw léegi, loolu lay jëmmal. Islaaxu daareeni da nga koy gis, ak nuuru daareeni, fawzul muti wala yu demee noonu, fawzayni yooyu da ngay gis day maanaam yaqulu Ahmadu ila saada yad'ul mala. Moom li muy woo nit ñi mooy texe tey, mooy dund gu jag tey gi, jàmmi tey ak jàmmi ëllëg. Loolu la doon dox. Loolu nag mooy buntub xéewal la kon boo xam ne daa sàmm diine ji gën a wér, pas-pas bi gën a wér, boo xam ne day tege ci bëgg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak topp suñu borom ci anam ga gën a wér, ak taxawal farata yeeg mboolem li Yàlla digle ci kaw suuf, ak dundal suuf si, ak itam gën a dëgëral diggante jullit ñi, gën a dëgëral itam yërmande ak dimbalante ci biir jaam ñi. Yëg-yëgub xidma mu jëmbat ko ci biir ñam njëkk a jokkool, ba nga xam ne ñoom seen yitte mooy xidmaal jaam ñi, liggéeyal mbindeef yi ci anam goo xam duñ ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam ba ku ko yëg. Loolu benn la ci anamu xéewal gi. Bu ñëwoon tey ci loolu mënoon nañ cee indi misaal, ndax ca la woote jëm, mooy diine ji mu woote, din bi hudal islaami fa huwa diinu wallahu yu'li man bihi yadiinu aslim li rabbihi li rabbika bihi bila iltifaat. Nga xam day woote ne lii mooy xéewal gi, na ngeen ci ñëw. Loolu tawféex la. Xam nga adduna kenn ku ne sa bopp moo la te nga nekk daanaka. Boo amee koo xam ni yitteem jëpp mooy nit ñi mucc tey ak ëllëg, kooku kon xam nga xéewal la ci jaam ñooñee, buñ ko xamee buñ ko xamul. Bu ñëwee tey lim liggéeyal nit ñi ci wàllu xam-xam, nga xam ne bind na ci xam-xam yu baree baree bari, te xam-xam yi ëpp solo nag nga xam ne moom yow moo la ëppal solo. Xëy na am na ñoo xam ne yeneen i xam-xam mën nañ ko yittewoo, waaye xam-xam yi ëpp solo mooy tey xam ndax Yàlla am na, ak bu amee mooy kan, boo xamee mooy kanit na lan la bëgg ak nan la bëgg yow nga doxe ko ci kaw suuf, ak nan la bëgg ñu jaamoo ko ko. Loolu moom la gën a bind. Bind na ci tawxiid, bind ci fiq, bind ci tasawuf, bind ci nag siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci làkk wi nga xam ne tey moom la diine jooji wàcc ngir ñu mën koo xam. Mu bind ci lu baree baree bare. Nekk noonu itam am na yeneen xam-xam yoo xam ni bindu ci ay téere, waaye wax na ci ay wax yu tasaaroo ci biir mbindam yoo xam ne buñ ko dajale woon mu mën a dugg ci xam-xam boobee, ci wàllu économie, ci wàllu falsafa, ci wàllu ilmul ijtimaa muy sociologie, ak lu mel ne ilmul juxraafiya ba sax, ak lu mel ne tërbiya wa taalim, wàllu yar ci wet yëpp. Ci wa dundu waajuram sëñ Mamadou Anta Sali la tàmbali woon taalif Mulayyinu Sudur wa Mudakkirul Qubur, taalif al Jawharu Nafis ca jamono jooje, sara Nuzhatu Zarif ak yeneen demee. Ginnaaw bi itam gis nañ mu taxawal ay daara yoo xam dañuy jàngale, daara yu baree baree bari yoo xam ni moo samp ña fay jàngale, dégg nga, ñu ci bari ci ñoom mu yoral leen seen lépp. Am ci ñoo xam ni maanaam mu digal leen ñuy jàngale. Ñooñee mën nañ cee tudd mbokkam mu baax ma sëñ Mamour Diarra, ak ku mel ne Cheikh Ibrahima Fati, ak sëñ Mbacke Bousso, ak sëñ Abdourahman, sëñ Abdourahman Lo, ak sëñ Mat Dem, ak sëñ Mat Lamin Gay Jëmmooy, ak sëñ Maxtaar Bintaloo, ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ne ñoo ñëpp ku ci ne ci ndigalu sëñ bi ci nga nekkoon doon jàngale ak di gindi nit ñi. Moom nag daana jàngale, waaye daa mujj itam féetewoo di taalif, nga xam ne xam-xam yépp taalif na ca. Bu dee tawxiid bi ma waxoon, taalif na ci téere yu bare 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 bare, bokk na ci Mawaahibul Quddus di 650 bayit, ak Faydul Ghaniyil Mughni fi nadmi ma an suluki yughni di 200 bayit ak nangam, ak Faydul Alim al Xabir al Wahid fii ma la yastaghna anhu min at tawxid, Jazbatu Sigaar, al Xidmatul Mutahara, Fathul Fattah, jaalibatu Saada ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci fiqhu maanaam al islami al maliki, taalif na ci lu baree bare, Jawharu Nafis ak Nahjul Xaqiqa ak Muxtasar Cheikh Khalil, wax nañ ne way na ko, ak lu mel ne Risalatu Ibnu Zayd, Risalatu Ibnu Abi Zayd moom sarxoo na ko moom. Bu dee ci tasawuf bind na ci lu kenn xamul moom, ay Masalikul Jinaan ak Mulayyinu Sudur, Munawwiru Sudur, Maghaliqu Niiraan. Bu dee ci ay xikam ak ay wasaaya, loolu daayiratu Rawdu Riyaahin dajale nañ ci min xikami Cheikh Xadim ak min wasaaya Cheikh Xadim ak min fatawa Cheikh Xadim, maanaam téere yu mag la. Bu dee téere yoo xam ne dajale imaan ak islaam ak ihsaan, tasawudu sixaar ak tasawudu shubaan, am téere yoo xam ne day wax ci ak murit ak taalibe ak ay teggin, Nahju Qadaa'il Xaaj, siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu gis mu mel ne wax nañ ne sarxu na Matnul Barzanji. Bu dee nag xasiide yi nga xam ne nag moom ay tudd Yàlla yoo xam ne mooy dund ruuxu nit ki, ndax ay tudd Yàlla la, xasiide yooyu moom Moom li ñuy wax xaddis wala xaraj, lim ci liggéey nga xam ne moom ki koy jëfandikoo di ko jàng di ci tudde Yàlla, diir bu néew nga gis mu jub, bañ lu bon di bëgg lu baax. Loolu sëñ bi xéewal la de. Kon loolu it buntu xéewal la ci jaam ñi. Loolu lim ci def ci wàllu tagg yonente bi ak ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn xamul lu mu toll. Mooy ki ëpp lu mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki ëpp itam ay seex yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay tëggiin yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tey ay maanaam Taysirul Asir fi salaati ala al bashir nadir, Jalibatul Maraaxib fi ajilin ka aajilin liraaxibi, nga xam ne téereb salaatu la, Mafatixul Bisri wal amnati wal amni wal jannati fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna, Nuuru Daarini fi xidmatil xaami anil aarini, al muqaddama nga xam ne am na kubra, am suxra, am suxra suxra, am nazmiya, ak Kanzul Muhtadina ak Fawzul Muti ak Durru Samina, Fathul Ghaffar. Yooyu nag bokkut ak madx yi moom nga xam ne ay diiwaan la yoo xam ne Sëñ laa dajale woon na ci lu mat 10 ci ay diiwaan. Bu dee ci wàllu ñiy jàng xam-xam, fàttewu leen, bind na leen téere Zaadu zawi taallumi li rabbihim wa raxatul muallimi, ak an naxwul arabi, ak sarf, ilmu sarf, sarxu na Nusxatu Zarif, ak yeneen ak yeneen. Moo tax foofu moom danaa wax ne tawajjahtu ila llahi tabaraka wa taala bi tawalifa takunu fiha manafiu almuslimina wal muslimaati. Maanaam yitteem mooy def ay taalif yoo xam ni ñi jullit ñi dañ ci mën a jariñu, moo xam góor lañu wala jigéen, ñëpp mën cee jariñu. Hëdamtu baatilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kasa saqihi dahaq. Maanaam daa ci la mabbe kéefar ci taalifam yooyu. Tey turi téere yi rek day firndeel maanaam li ne ci biir téere yooyu. Tey dangay gis léeg-léeg moo tudd Mulayyinu Sudur, nga xam ne tey lii day nooyal xol, day nooyal ab xol. Léeg-léeg gis Jësbatu Sigaar an laibin li xidmatil Muxtaar, maanaam loo xam ne day ñot di xale yi jëme leen ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne gone murid yëpp ñi ngi liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga nekk ci jëf yu am njariñ yoo xam ne xamuñu sax ñoom la ñuy def wala boog ka ñuy liggéeyal, waaye fekk ñi ngi jëf jëf yu am solo ci lislaam ak yoo xam ne yonente bi moo ko digle woon sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom la ko jëmbat ci ñoom. Ak lu mel ne tey Masaalikul Jinaan, nga xam ne yoonu àjjana, Tazawudu Shubbaan, Silaaxu Ahlil Xawfi, nga xam ne loolu ay ngànnaay la, xam nga, ak ay yóbbal ci dox bi, al Jawharu Nafis, nga xam ne ay wurus, ay koom, Silkul Jawahir. Dangay gis léeg-léeg Jësbul Qulub, da wóor lii moom day xol lay jëflanteel, Nuzhatul Aashiqi fi madxi xayril xalaayiqi, dégg nga, Taysirul Muassar al Maamul fi tawassuli billahi, Fatxul Fattaax fi madxil Miftaax, Sullamul Wusuli fi salaati ala nabi rasul. Maanaam tur yooyu day junju, dégg nga, maanaam taxawaayu sëriñ bi ak xam-xam boobu yi ak njariñ yooyu nekk ci biir mbind moom yi, nga xam ne léeg-léeg mu misaal sax ñi koy jëfandikoo, al abraar, Xisnul Abraar al Hudaati an makaayidil fujjaaril bugaat, ak Asiiru ma al abraar, Kanzul Muhtadin, dégg nga, Tuxfatul Mutadarriina fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalina, ak maj nga xam ne léeg-léeg day boole nag xéewalu adduna ak alaxira nag, Majmau Nuurayni, dégg nga, fi fawaidi daarayni, Matlabul Fawzayni, nga xam ne du adduna du ko fàtte, ndax adduna fi lañuy fàggoo la jëm ci alaxira. Kon loolu ak wet la, muy wetu, dégg nga, mbind mi ak lim taalif ak xam-xam yi nga xam ne jox na ko mbindeef yi, muy xam-xam yu am njariñ ci xeet wet xeet xam-xam yu bari nag. Bu ñëwoon tey ci alquranul karim, ni mu ko sàmmee, alquranul karim mooy ki ko sàmm ci kaw suuf, defoon ko am koomam, waxoon ne ci lay liggéeyee, wax ne ku may liggéeyal it ci ngay liggéeyale, ci may liggéeyale, bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab. Mooy jëmm joo xam ne ci moom lañ njëkk a xam mu wutal alquranul karim kër li ñuy wax daaray kaamil, teg fa mbooloo moo xam ne moo leen yoral seen lépp, seen yitte mooy jàng alquran ak bind ko. Ba fi mu ne nii gis nga seen bërëb bu sell bi nga xam ne bërëb bu leer la, jaww yi alquranul karim, ndax ba dëkk bi soo ba léegi bis bu set ñu jàng fi alquran. Nga xam ne sëñ moom ca jamonoom ñeenti kaamil la daa doon ci bis bi, ñeenti kaamil la daa doon ci bis bi. Buñ jullee suba ñaar, ginnaaw tisbaar benn, ginnaaw takkusaan benn, guddi àjjuma ñu def juróom-ñaar, nga xam ne julli gune ak akub kaamil. Ci loolu ci moom lañ ko mës a xam. Muy jëmm joo xam ne mësta nangu fi ne kuy wecc ko ab kaamil mu bàyyi la nga dem, loo ko jaayee mu jënd ko te du waxaale itam. Moo tax ab naaru gànnaar boo xam ne mooy Cheikh Ahmad Mahmoud ibn Sayyid al Hasani da wax ne man du ma wutati métier, ndax sëñ bi a ngi fi te li muy def ci kaamil yi ginnaaw mi ngi koy def, damay bind kaamil rek ñëw jox ko ko, balaa loolaa jeex mu wut mu bindaat beneen. Maa in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xatti lmusxafi algaali ma daama gawtul wara xayan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliya almaali.
Moo tax tey dëkkam bii di Touba mooy bi gën a dund ci leeruk alquranul karim. Gën jaa néew, man li ma ci mujj xam wax ne 2500 daara mi ngi fi. Ñaata jàkka moo fi ne? Xaw naa jege junniy jàkka, te ñëpp alquran daanaka la ñuy naafila. Gone yëpp xaw a mokkal alquran, gone murid yëpp, te maanaam mokkal alquran du xar du lu yéeme ci biir murid yi, xam nga, ak naafila alquran ak yeneen demee. Bu néewoon tey jàkka ni mu ko sàmmee, jàkka mooy néegub suñu borom ci kaw suuf, nga xam ne mboolem ñi jaaxle fa la ñuy sos yi, mooy néegub ñi amul kër, mooy kërug ñi ami kër, ñi amul kër. Jàkka yooyu ni mu ko sàmmee, nga xam ne Cheikh borom Nafaxaat wax na ne moom yitteem moo daan danaa digle sax ñu tabax jàkka ci, maanaam jàkka fu mu masa ne bari waayu jàkka yi moo la koy xamal ne fii jaaroon na fi wala nekkoon na fi, te dawut yem ci ñu di ko tabax, waaye daa digle ñu di ko baril, di ko setal, te di néewal ay wax. Biir këram rek nee na am na jamono joo xam ne 12 jàkka mi ngi ci biir kër gi. Loolu borom Nafaxaatul Miski wax na ko ak yéen demee. Te jàkkaam bokkut ak jàkkay nga xam ne nga julli rek dem de. Cheikh Babul Cheikh Sidiya nee na ni'ma mawa alladi yuridu qiyaama aw uqufan wa ni'ma mawal ufaati. Maanaam bërëb la boo xam ne ñiy jullee ngi fi ñëw, waaye ñi wut ci xéewal nga xam ne lu dugal si, maanaam lu yóbbu ci kër ga itam dañ fiy ñëw, ndax lépp lañ fiy séddale. Firqatun taqsudu salaata wa uxra innama sha'nu indaha fi zakati. Maanaam duñ fa julli rek dem, waaye lu bari yeneen xéewali adduna yi dafa daa daje, moo tax ñëpp daa ko wutse. Bu ñëwoon tey ci yoonu murit di xéewal gu rëy goo xam ni moo na ko baaxee, ci moom la ko suñu borom jaarale. Yoonu murit di yoon wu sell wu dëppuk cosaan la, taxaw ci kaw tawxiid ak fiq ak tasawuf, imaan, islaam, ihsaan, génnul loolu. Di yoon woo xam ni day yar murit bi, maanaam yoon woo xam ni daa boole mashaarib yépp, naanuwaay yépp yi amoon ci sufiyanke yi. Yoonu sant la, yoonu mbég la, waaye yoonu jaamu Yàlla la ak dëddu. Ndax am na ci sufiyanke ñoo xam ne dañuy topp wet gi bàyyi wet gee, moom nag lépp la boole loon. Dafa boole tariqa yépp. Hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamau. Tariqa yépp daa dajawaat fi moom. Muy tariqa boo xam ni daa diggu doomu, ëpp di yeesu, boole dunduk adduna gi ak dunduk alaxira ca na ko suñu borom gërëme nag, dunduk ruux ak dunduk matériel. Mbooloo mi di ànd di jëf yi Yàlla santaane, kenn ku ne itam di ko jëf ci sa wetu bopp, ñuy dimbalante ci lépp, di jéggalante ak a jëlalante ak a yërëmante, jox tax nag réew mi ak askan wi amuk dal. Loolu bokk na ci li indi dal googu ci réew mi, dégg nga. Ak nag jikko yu baax yi nga xam ne moom la yoon wi jàngal, nga xam day génne ci yow yëg sa bopp ak gis sa njariñul bopp kese, day sellal sa xol ak sa ruux, dégg nga, di xeex ak mboolem luy nuru, dégg nga, jël ngànnaay mbaa ñagas wala yu ne demee. Wax sax buñ ko def wax ju nooy la ñuy wax, ju su mën a dégg. Yoon woow yi nag sëriñ bi moo ko baaxee jaam ñi, moo am ay tawféex yu baree bare. Mooy ki ne ci yoon wi kooku day am kaaraange, am xel mu dal, am xel mu dal ci ëllëg ak tey jii itam. Ndax suñu borom wax na ne, sëñ bi ci moom wax na ne képp ku aju ci moom jël na la teg ci loxol Yàlla ak ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te waxtu wu ne suñu borom dina la tëbb ci leeru li mu wax ne wa allamaka ma lam takun taalam. Bis bu ne bu jant bi fenkee rek dana am tëbb mëdët bu jóge ci leeru aaya boobu ñëw ci xolu bépp murit boo xam ne aju na ci moom. Loolu nag bokkut ak li mu wax yeneen yu baree bari yoo xam ni wax na ne ñi ànd ak moom lu kawe la ñuy jort ci suñu borom, suñu borom dana leen ko defal. Maanaam lañ la ñuy yaakaar lu raw loolu la ñuy dajal. Faaza muridun laaza bi ma yafuuq ma dannahu billahi jaariya rafiq. Loolu nag ab murid la wax, murid nag moo ma taxam ku mu doon jéem a fekk, jéem a doon itam ab murid. Bu ñëwoon ci wirdu bi itam muy xéewal gu rëy rëy goo xam ni mën nañ ne maanaam dara gënu ko rëy ci kaw suuf, ndax xéewal la goo xam ni mboolem awraad yi ci kaw suuf dañ cee dajawaat. Awraad yi benn bu ne am na sa jagleel bopp, jagle yooyu yëpp nag dañoo dajawaat ci wenn wird. Fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa. Fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii Laa taxaafu kabta. Loolu la sëñ Basiir wax, mooy boo ko jëlee mel nga ne jël nga wird yi ci kaw suuf yépp di ko def. Loolu la sëñ bi daa tuddee, dégg nga, munal majaamii, mallakani maliku kulli jaamii wa kulli masjid munal majaamii lii qutta ma faaqa bihi aljaylaani alayhi ridwanu alladi alaani ilayya qutta ma bihi abul xasan faaqa bi xidmati nabi jaddil xasan tammamtali. Maanaam dafa dajale mboolem la fi nekkoon. Wirdu woowu nag kon tawféex la ci kaw suuf, ndax moo gën a gàtt ak càlla la ci kaw suuf. Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko Yàlla yàggal, mu jëlee ci Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ci maanaam ci càll yépp na càllante ak jaayante ak càllal ak, dégg nga, maanaam wird. Mu wird woo xam ne ki koy jëfandikoo day saxal xiyaamu layli, di saxal itam woor bëccëg gi, ndax ñetti fan yi muy woor ci weer wu ne, ak itam yoo xam ni ak jàng say farata, xam lu say farata, yooyu xam nga ci moom wird woowu rek lañ ko xamee, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci, rawatina nag jagle yi ci ne, yoo xam ne moom it buñ ci ñëwoon day gën a gudd. Bu ñëwee nag ci ñim yar ak manhaj tarbawi bi nga xam ne moom lañ fi bàyyeel, anamu yarewin, yoonu yarin wi nga xam ne moom lañu fi bàyyeel, nga xam ne da cee taxawal ay daaray tërbiya yoo xam ni nit dañ caa jaar, ay nit dañ caa jaar ba àgg ca seen borom, ca njobbaxtanul, dégg nga, maanaam ngërëmul Yàlla, ñu àgg ca ak wilaaya, ak àgg ca suñu borom, mu génne ci ñoom mboolem sikk yi. Yoon woowu wu ñu xam la, sëñ Basiiru junj na ko, sëñ Mat Lamin junj ko, muy ab manhaj boo xam ne ci la daa yare. Manhaj boobu nag tawfiix la boo xam ne ci maanaa yi la bokk, nga xam ne mën a sulee làmb gis, waaye nag lu am luñ mën a firndeel la. Ci la yare mbooloo moo xam ne daa defar seeni jëmm, defar seeni xel, defar seeni xol, mbooloo mu sell moo xam ne seen yitte jëpp mooy liggéeyal jaam ñi ak jariñ jaam ñi, dégg nga, ak jëfandikoo seenu ñaq, ak dëkk jàng alxuraanu karim, di jëfandikoo sariya ci lépp, mësuñoo jege lu suñ borom, lu naqari suñ borom. Bokk na ci xéewal yooyu itam mooy ab civilisation lañu tabaxal, civilisation boo xam ni du Sénégalais yi képp de, waaye adduna sépp la ko tabaxal. Civilisation boo xam ni daa tegu ci, dafa balle, da ko ay reenam dafa ma nga sax ca al islam, ca lislaam ju sell joojee nga xam ne moom la suñu borom wàcce woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy civilisation boo xam ni tey adduna bi moo leen mën a xeetali fi ñu toll nii. Ay jaam ñoo xam ni dañuy, maanaam seen yitte jëpp mooy liggéeyal nit ñi. Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina, nga xam ne li ñuy jëf duñ ci séentu ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Civilisation mën naa feeñ ci anam gi ñuy dëkkee ak dëkk yeeg ni mu ko daa dëkkee, loolu bu ko waxtu bi mayee danañ ci ñëw, ak anam gi ñuy soloo, col gu sell gu yiwee gi nga xam ne tey moo doon colu yonte ba nag sallallahu alayhi wa sallam. Mbubb yu guddi yi nga gis, maanaam moom la yonte bi daa sol sallallahu alayhi wa sallam. Mbubb yonte bi ñu da gis ci kaw suuf, boo gisee xam nga maanaam day xaw a rëy loxoy mbubb yi, loolu nañ ko seetluwaat. Ak itam nuyu bu ma li ñuy wax ma jëflante bu sell boo xam ne du ñu wax baat bu ñagas, nga xam ne jëmmi làkk wi sax dañoo jeexital ci làkk wi ni ma koy waxee, nga xam ne baat yu teggiinu dem gën a tegginu rek noonu lañ koy waxee, dégg nga, ak ànd koog jikko yu sell yi, mbaax geeg isaar beeg tawaadox gi ak woyof gi, ak itam maanaam bëgg a jariñ keneen, joxe saqaafa boobu, saqaafa bu joxe. Loolu sëñ bi moo maanaam ab civilisation la boo xam ni dañ ko war a def bis sëñ am di ñoom ñi ñu jàngataat ko. Loolu xéewal la ci xéewal yi sëñ Tuubaa yi. Bokk na ci itam nim tasaaree jàmm moom sëñ Tuubaa, nga xam ne moom lii mu doon jàngale lépp dara wax ne wa biya jaddidi sabil bila aydan aw alami, naa yeesal diine te dara luy ak noonoo wala aw métit bu mu ci am, bii di ayaali bila bukaay, dara luy sabab, dégg nga, ay jooy wala ab safaan bu mu ci am. Nga xam ne yeesalu xam-xam moom la def moom sëriñ bi, dégg nga. Nga xam ne liñ ko tooñ lépp mooy ki ñu gën a tooñ ni ma ko waxee léegi, waaye teewul daa jéggale ci xol bu sedd guy boo xam ne ënt ak ñagg-ñagg xol, ni ma wax ne afawtu li wajhillaahi max safwi kalkali, xol bu sedd guy laa leen jéggale. Ama firaqi al ida afawtu anhum walam ushrik wa ma hafawtu, ba ma teqali ko ñoom laa leen jéggal. Waaw, radiyallahu anhu wa ardahu. Moom Sëriñ Tuubaa mën nañ ne moo doon maanaam yërmande Yàlla moo ko jëmmal ci kaw suuf, doon yërmande ci mbindeef yépp ak ci xeet wi ak ci ndaw ñeeg mag ñeeg yéefar yeeg ba ci jamaadaat yeeg ñépp, mu doon yërmande ñoom. Loolu mënees na ko misaal jaare ko ci Yërmaane ji muy ñaanal jaam ñi tey, rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni an sharri ijal xayaati nafa ahli zamani, ñaan suñu borom def mu nekkoon njariñul xeet wi. Loolu mënoon ci joxe ay misaal ci tey bu masaa dégg ab jullit nekk ci jafe-jafe rek, mettit wi mu ciy am. Sëñ ba sëñ mët la bi nettali na bi mu déggee ñaar ñoo xam ne tubaab bi dañ leen a sànk yi génne leen réew mi, nee na adduna daa xaw a tukki. Mu def ci sax ay bayit di leen ñaanal: yaa xayra gaafirin dunuban makka wa xayra qaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum ma yajurru shakka. Di leen ñaanal ngir suñu borom dëgëral leen. Moo kon waxtu wi jeex na, kon waxtu wi jeex na mu kon dal. Waaw, moom waxtu wi jeex na, loolu mënoon nañoo. Waaw, kon sëñ bi daal kon moom xéewal la ci jaam ñi, xéewal goo xam ni moom xajul ci ay minute ngir waxtaane ko. Mën nañoo wax xéewal googu ci ni mu bennalee mboolooy jullit ñi ak ni mu leen di def lépp loo xam ne day bennale jullit ñi, mu daa ko digle di ci wax, di ci wax, di ci dox. Ñaan yi mu daa ñaanal xeet wi itam mënoon nañ cee taxaw, moom indoon nañ ci lu baree bari, nga xam ne xeet wi ñëpp a ngi ci, jullit ñi ak ñi dul jullit ñëpp la daa ñaanal. Xut ummatal Mustafa amma yajur lahum siwal ibadati wa asimuhum min asharari. Waaye mënoon nañoo taxaw itam ci jullit ñi ci moom ni mu leen di ñaanale ak ni mu nekk seen avocat, ak itam ñi nga xam ne sax maanaam meluñu nañ war a mel, teewul di leen daa ñaanal. Isrif quluba zalimina aajila li gayri durri muslimin wa ajila wal tughni kulla fajirin wa fajira wa kulli taajirin wala wa kulla taajirin wa kulla taajira. Maanaam commerçant yeeg ñi nga xam ne maanaam nekkuñ ci lañ war a nekk ak ñëpp la daa fàttaliku, jirim yeeg ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni boroomi kër ak fuqaraaw yi. Wal tubashir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini wa an akuna al bisra lil yataama wal fuqaraa dëhra wal ayaama. Waa Sénégal géeg waa nitam ñi itam gis nga fàttewu leen, moom it daana leen fàggul lu baree bari loo xam ne bu jamono amoon dañ ci taxaw, daa dox seen diggante yu baree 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 bari. Nit ñi itam léeg-léeg mu jàmmarloog seytaane ngir ñoom. Fi ne loolu am na firnde yoo xam ni day jàmmarloog seytaane, ak itam léeg-léeg seytaane ci boom, iblis ci boom ñëwul boppam, maanaam mu taxaw fi kanamam. Yooyu am nay nettali yoo xam ne am nay firnde ngir maanaam ma lu mën a musal jaam yi ak nit ñi itam moo taxoon ñu dëgmal ko. Loolu mënoon nañ ci taxaw, loolu rek doy na waxtaan wi. Nit ñi niñ ko dëgmale woon ak niñ ko defe woon koo xam ni mooy seen ci la seen lépp daal lijjanti ko. Dégg nga xam ne sëñ Basiir ni mu ko waxee, ñëpp daa ñëw fi moom, buur yeeg borom xam-xam yeeg taalibe yi siyaar seeg ñi néew doole ak ñëpp rek, kenn ku ne boo ñëwee itam li nga soxla dana la ko jox. Ak niñ ko daa dëgmale. Dégg nga sëñ Basiir wax ne mooy ki gën a mën a, dégg nga, nemmiku ak njaboot. Moom sëñ bi nee mooy ki gën a mën ak njaboot. Nekk noonu itam ni mu yërëme jaam ñi, loolu mënoon naa dugg ci xéewal googu yi, loolu mënoon nañ cee taxaw. Sëñ Basiir wax ne ñëpp daa am ci moom aw yoon, maanaam kenn ku ne mën nga ñëw wax ak moom, kenn ku ne mën ngaa jëflante ak moom. Léeg-léeg ñu ñëw di ko laaj loo xam day mel ne da leen a amel bor, te fekk maanaam dañuy sàkku ndimbal képp. Bu ma saa diglu dégg sax nee na ku yuuxu mooy ki njëkk a jóg ci kaw suuf, ci kër gi ngir xool kookee lu mu doon. Maanaam nit ñi ni mu leen yërëme mën naa feeñe ci tey ni mu leen di jubbantee ak njub gi mu leen di sóob ak lor ji muy gàddu. Léeg-léeg balaa nar a wàcc, suñu borom xamal ko ko, mu ñaan suñu borom, suñu borom teg ko ko te bàyyi jaam ñi. Loolu am na ba tey. Ak itam lim def ngir mën a rambu nit ñi. Xam nga wax na ne ba mu daata dem ci géej gi, suñu borom da koo xamal loo xam ne tey mën nañ ne maanaam ak njëg la koo xam ni luy jaay la, te lam koy jëndee mooy daanaka sacrifice la yoo xam ni dundam gépp la sacrifié ngir suñu borom yóbbu ko ci maqaam mu mën a ràmm, dégg nga, xeet wi ak mbooloo meeg wa maanaam nitam ñi. Loolu it mënoon nañ cee taxaw, moom it lu bari mënoon nañ ko cee wax. Tey boo gisee tey jamono yi ñu jàpp ay jaam, Ni mu def ngir xeetali jaam ñu baree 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 bare ci Biram Koddu Maram Jóob, doomi bàyyi Lat Joor ji, keroog ba mu jébbaloo ci moom, nga xam ne dafa def fatwa boo xam ni ci lañ doxe mboolem kuñ jàppoon ñu bàyyi la. Loolu moom it buntu la ci ni mu nekk xéewal ci jaam ñi. Moo tax ñëpp daa ko siyaar si, fu ne nit daa fa jóge di ñëw fi moom. Dégg nga Cheikh Ibrahima Jóob Mashari nee na ko ahlul madinati ma ahlil xijaazi bila nukrin atawka li suqya faydikal jaari kama ataaka unaasu saami baada unaasi Misra wal kullu baa biddaari baa daara biddaari. Dégg nga loolu maanaam moom ci moom wax na ne am na jamono fenn fu ne dafa daa wutub xarit ci giir gu ne. Loolu banu Daymaan Muhammad Yadaali sax donte moo ko jiite, banu Tandaxi yu ni mu tànnoon ci Muhammad Fall wuldu Matali, xaaji yu ni mu Ahmad wuldu Muhammad borom Jawhar Munazam. Boo ñëwoon ci réew mi itam giir gu ne am na koo xam ne duñ bu ñu wax histoire am te tudduñu ko, waaw, ci xeeti giir yi ak xeet yi am ci réew mi yëpp. Mu daa bindanteeg ñëpp itam. Loolu lépp buntu yërmande la boo xam ne ak buntu xéewal lay firndeel. Mënoon nañoo ñëw itam ci tey ci misaal ni mu jegee leen boppam nit ñi, nga xam ne danaa def li ñuy wax kaf ak ñoom, waaye kaf goo xam ne lépp ci dëgg lay tege. Loolu amoon nañ ci ay misaal yoo xam ne mënoon nañ ko wax ci ñoo xam daa jëflanteeg ñoom jëflante boo xam ne da leen a jegeñeel boppam, miinal leen boppam ba jokkalanteeg ñoom ci wàllu, dégg nga, maanaam kaf ak tab gi mu taboon nag. Loolu moom waxtaanu boppam la. Tabe gi mu tabe woon nga xam ne moom Sëñ Basiru daa mel ne nee na moom day mel day sotti rek ak loolu moom it ba Ibnul Mualla ne ko yow géej ci boppam bu ñu lay niróoleeg moom loolu ak nay la ci yow, ndax yaa ko gën a tabe, bokku leen sax aw xeet. Dégg nga xéewal yi nag niñ ko daa tasaaree moom di joxe boo xam ne joxe Sëñ Tuubaa boobu moom wax dëgg Yàlla gisee fu yombut a gisati. Fi ne boo demoon gànnaar tey tur yi ñu ko fa tudde rek ba léegi si nga xam ne seeni mën nañoo nekk ci yeneen i xeet wala kuréel, waaye tur yi dafay des. Gis nañ fa Bamba ak Ahmadou Bamba ak Kawri ni ko Cheikh Mouhamed Misk waxee, ak Cheikh Mbakke ak Ahmad Kawri ak Al Xadim, yooyu yëpp bu ñu ko waxee ñu jëpp Sëñ Tuubaa lañ leen tuddee. Nga xam ne ay jigéen sax dañ leen ko tuddee, te loolu réew mi moom rawatina moom. Waaw, moo tax ñoom lu ne wax nañ ko nag ci way. Loolu it mënoon nañu indi inna ay misaal yu bari ci ñi nga xam ne noonu lañ koy. Bu dee nag bërëb yi nga xam ne moom la faggul jaam ñi, nga xam ne moom it ay bërëb la ngir ñu mën faa nekk, wutal ko aw yoon ak dundin woo xam ni day am jàmm, am tawféex, te lépp di la fàttali Yàlla moom dëkk boobu. Loolu ba tey moom it mënoon nañ cee taxaw. Mi nga kooku daal kon mooy sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Waxtaan wi naa ngi jégalu bu baax ci tasaaroo gi. Moom moo tax jaam ñi biñ ko ñàkkee nag lu ne wax nañ ko ndeysaan ginnaawam, ñoom mag ñooñu ci xaw a saalit ci ne gisatuñ ko. Sëñ Moussa ko wax ne barke ba dem na, maanaam moo doon barke dund gi. Am na bu wax sax ne adduna sépp mel ne wurmal wurmbal. Waaw, mi nga moo tax ñoom ñëpp ñu jooy ko. Kon nekk noonu itam mënoon nañu ñëw ci maanaam ñi ko seere Baabul Hamdi ca gànnaar doon ca mag ña ci Sadiliya. Gis nañ wax yu am solo yu mu wax ci moom yoo xam day firndeel li mu nekk xéewalu jaam yi. Waaw, ndax nee na adib la, aalim la, wali la moom sëriñ bi. Xaadima Jaxate Kala noonu, sëriñ Ngiig Faal noonu, ak ku mel ne Ahmadu du Baddi noonu, Cheikh Saadu Abihi noonu, xalafa zamaanu lay atiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamaanu fa kafiri. Baabul Cheikh Sidiya noonu, waxoon naa ay waxam léegi ci njëlbeen gi. Ak ku mel ne ba ci tey ku mel ne Cheikh Mouhamad Taslim moom Guinée, waaw, gis nga seere yi mu ko seer, Cheikh Yusufa Nabahani ca Liban, ak sëñ bu dee ci réew mi sëñ Mat Jaw Paxa ak sëñ ki mag ñëpp rek. Bu dee ci tubaab yi moom ku mel ne Antoine Lasselve, sëñ Basiru indi na li mu wax ci sëriñ bi, wax ne moom wax dëgg Yàlla maanaam am na jagleeg boppam goo xam ni ni ko nit ñi bëggee ak ni mu leen amalee njariñ, loolu la ji ñu wax, ak leer gi ne ci moom nga xam ne moom day mel ne moom lañ daa jàng ci xise am bi yow ya, nee na ci moom lañ ko gisaat. Merlin itam noonu di ab tubaab boo xam ne jëflante naa moom seere na ko. Loolu kon moo doon gàttalu waxtaan wi. Yàlla na ko Yàlla fayal. Am na ay réew yoo xam ni itam xam nañ xiimaam, ñu i'tiraaf ko itam, loolu lu mat a bàyyi xel la, jox ko ay bis yoo xam ne dañ ko jagleel.
Wala bëggoon naa ci taxaw. Am maye itam ñu defa kër Sëñ Tuubaa yoo xam ne dañ ko jox war ma itam, nga xam ne am na loo xam ne dañ ko def ci yeneen kër yi waaye duñ ko def ci kër yi. Loolu ba tey am na réew yoo xam ne daf leen loolu. Yàlla na Yàlla fay te Yàlla na ñi ci des roy leen. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke Balla, waxtaan wi moom mel na ni loolu làkkat yi wax di àgg na ci fii gaayatil ahamiya, mooy su doon am na daraja joo xamante ni suñ ko mën a nattale weesu na foofu, ndax kim doon waxtaane mooy ni doy, mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Xamle na ko, waaye wax ay seere yi nga xamante ni moom la nit ñi seere ci moom. Waaye li ëpp solo mooy jéem nañoo xamal tamit kan mooy Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, waaye leeral na tamit Sëñ Tuubaa jagle yi nga xamante ni moom la ko suñu Boroom subhaanahu wa taala defal. Jagle gi ci ëpp solo, ëpp ci doole, mooy tariqaam bii di at tariqa al muridiya. Ci biir tariqa bi tamit mu amaat ci geneen jagleeg boppam, mooy wirdul maaxuus wii nga xamante ni yéeme gi mu yéeme, am solo gi, jokk gu gàtt gi, loolu lépp ci jagle tariqa bi la bokk, waaye ci jagle wirdu wi la bokk. Naka noonu tamit jeexee leen ay kàddoom ci Sëñ Tuubaa ni mu nekkee xéewal ci mbindeef yi. Moo tax sëriñ bi moom za naf'in bila darar la. Cheikhul Xadim moom kon na ko Sëñ Fàllu daan waxe rek, kii ñu am kenn amu ko. Soo amee ku kenn amul nag, da ngay def lu kenn dul def. Lépp loo xamante ni lu sëriñ bi ràññikoo la, ñu fexe ba ñun taalibe yi ñu góorgóorlu ci def ci luñ ci man. Su ko defee xëy na dañuy yemale foofu kàddu gi, waaye di sant sëriñ Ahmadou Mbacké Daaru Muxti bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak gàttaayu waxtu wi. Naka noonu ñuy fàttali jataayu suba bi. Suba ñi ngi war a waxtaane rëbb ak atte yi mu am ci lislaam. Ki koy waxtaane nag mooy sëriñ Mbàkke Abdourahman, moom ab dars lay doon, muy ab bind. Suba bu ñu sëlmalee tàkkusaan ak jàmm. Noo ngi sant presse bi yépp nag, rawatina presse Muxaddamatul Xidma bii nekk ci biir jumaay Sëriñ Tuubaa ji, muy MK TV, ak mboolem site internet yi, ak mboolem rajo yi, ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon jàllale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.